Yi moom la gis nga ko.
Comme buum de.
Gis nga ko. Nii la ko Yàlla sunu borom binde. Léegi nag mun naa la ci wax tuuti.
Waaw. Garab bi ca bismillah. Gis ngeen comme buum.
Nga jël ko garab bi tuuti rek.
Aja Tektal TV yéen a ngi seetaan, ñu ngi ci beneen sidéem. Sidéem gi sax maa ngi seen dem, man damaa jékki-jékki essayé lekk ba xam.
Waaw, bu ñoree mënees na ko lekk.
Bismillah. Bismillah. Ba ma dëgg waaw bismillah.
Yaa ngi xool garab bi nii la ko Yàlla sunu borom defee. Gis nga ko. Nii la ko Yàlla sunu borom defee. Xam nga lii du mbirum nit.
Waaw. Waaw, du mbirum di de comme luñ fas sa.
Gis nga ko.
Waaw. Comme wereyaan.
Garab bi nag garabu jigéen la.
Garabu jigéen.
Waaw.
Mami daa fa gis ngeen ko, garab bi pour yéen la.
Garabu jigéen la. Garab bi même góor bu koy jëfandikoo pour jubóo ki jigéen lay doon.
Soxna May Diop. Pour jóoba ki jigéen.
Waaw.
Yi kon dina arrangé politiciens yi di soxla mbooloo de.
Gis nga ko moom ci lay dox, Yàlla da koo takk lépp loo ci takk. Gis nga ñu dem ci taatu garab bi.
Waaw.
Xool nga ko. Kaay jël fii.
Taatu garab bi gis mi ngi jël foofu waaw.
Gis nga ko. Mën nga cee dugal bant mooy fi mu yem non ren bi ñu mel na gis nga ko.
Li mooy reen bi. Waaw, fi mu yem nii mën nga dugal waaw.
Gis nga ko. Gis nga ko de.
Dugal la bant ba bant bi jaar ci biir jàll.
Gis nga ko.
Comme garage oto.
Gis nga ko.
Waaw.
Noonu la garab bi continuer. Xam nga lii nit defu ko.
Nit defu ko de.
Ah.
La ilaha illallah.
Gis nga ko.
Xam-xam.
Gis nga ko.
Ku xam garab aca.
Gis nga ko. Noonu la ko Yàlla bindee.
Sëñ buy jënd garab.
Léegi nag gis nga ko. Li ci des duñ ci sori.
Waaw. Doon ci sori.
Mooy garab bi jigéen mën na ci def lu ko neex puy ay góor topp di daw, duñu taxaw, duñu déglu, duñu kii.
Waaw. Pour ay góor topp ko. Laay.
Mooy tax gis nga Cheikh, ñun du mbooloo bu ne la ñuy wax ne diw dafa bari mbooloo. Mbooloo mu ñuy gis dañuy xool lan moo waral mbooloo mi.
Genre mannequin yi Adja Diallo kon ñëwal ci garab gi waaw.
Yaa ngi dégg? Gis nga garab bi lu bëri mën nañ ko ci def, mais comme dafa yomb ràññee, gars yi suba ñu duy wër ci taatu garab bi ndax ñu gis ko, da foofu lañ cey yem.
Waaw. Mais bii siiw na de wala?
Ah
Wax naa ko léegi siiw na de.
waaw, siiw na, mais non, mais xam nga siddéem bi nga jaar ci turam, mais garab bi jaaruñu ci turam.
Ah, duñ comprendre. Ah, garab bi jaar ci turam.
Waaw, moom laa téye nii depuis ñu dugg ci àll boo xoolee fële laa ko yore.
Moom nga téye nii. Nuroo naag mbar beef encore de.
Bër boof buñ ko gisee ndax dina xaar, mbër boof dina xaar.
Damay toj kaas ah. Ah, mbar beef waaw nga dëgg.
Xob yi sax du benn. Kii dafa ñagas, kii dafa ñagas.
Mi ngi noonu kon de dafa ñagas. Yaa ilaaha illallaah.
Gis nga ko, te ñagasam bi boo ko bëmbee si yaram di nga dégg ne dafa ñagas.
Dafa ñagas.
Waaw waaw, am xeetu boppam ñu dem.
Sa yaram day ñagas, kenn du mën ci yow dara. Jeex na kon topp leen ñu Tektal TV télé toll ko fi xewal dikk loraa ngi dakk.
Leer na. Ak leneen, Tektal rek mooy dugg ci àll bi.
Billaay Tektal a ngi nii de ànd ak ñetti pël Tektal.
Tektal rek mooy ñeme ci àll bi, ñoo ñeme ci àll bi.
Billaay.
Léegi nag bii nag
Waaw. Bii lu mu doon?
mooy bii moom mooy garab bu bon bi.
Garab bu bon bi.
Waaw.
Ah, moo tax yow bëggoo ko laal sax.
Non, bii moom neexut a laal.
Ah.
Bii su nit juumee fekk njaboot mu xër ko ci kër gi, bu kër gi tasul tamit dootuñ juboo.
Waaw. Waaw.
Mooy indi bañ a tuddante, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Gis nga mooy def différence wuti garab ci àll bi ngay wut ak jënd bokkut. Xam nga kii maaraka day taal nga xam ak nga bañ a xam baaxul.
Waaw. Ah, kenn waru ko laal quoi.
Non, neexut a laal. Te gis nga ko, xam nga léegi day dugg ji fi bëlee nekk.
Waaw.
Léegi nag seen nga ko day law.
Day law.
Waaw, day law ba ci biir, dafa mën a law, mën na law ay presque ay mètres yu bëri, parce que ki ni koy gis nii.
Mais yow da nga ko rus a laal wala da nga ko ragal a laal laa bëgg a wax.
Non, dama kaa war ta laal parce que garab du garab bu baax te damay liggéey bii.
Da nga ko ok. Mais li ma jaaxal bu doon fii dafa am ku jën terrain bi moom waa ji koy nettoyé day ñëw rek rajaxe dem yoonam.
Su boobaa da ngay gis ne dafay daj.
Dafay daj.
Waaw, day dagg dem taal, kooku yóbbu ko.
Ah.
Mais man maa ngi yore garab, maa ngi ne ci leneen, man bugguma ko laal parce que man garab yi may laal yëpp pour yokk la.
Bëggoo ko laal.
Boo ko doon jël kaay fi ma woon la ko.
Waaw. Si dem bu xaay nag lekk ko moom comme yi bii am nii du wàññi waaw.
Non, sidéem moom sidéem la rek. Xoolal, gis nga garab bi, gis nga ko nii,
Waaw. Waaw. Waaw.
yaa ngi koy gis nii suuf, moom moo lawaat nekk nii, gis nga ko, moo lawaat nekk nii.
Maa ngi koy gis nii ci suuf waaw. Moo weexaat ne ci biir moo nekkaat nii.
Mën na law àll bi yëpp.
Gisoo mii nii sama daal la ko laal de man laalu ma ko de waaw.
Waaw, mën na law àll bi yëpp.
Mii laal laa ilaha illallah.
Voilà, ñu dem, gis nga ko.
Ah Tektal TV kooku leen foofu rek ñun domaine bi France 24 yabuñu ci, BBC yabuñu ci, lii suñ domaine la.
Acca.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV, ñi ngi ñëwaat feneen ci beneen garab. Garab bii ñu ñëw nag Dakar la. Dakar moom ñëpp xam nañ ko. Di nga dégg ñu naan Dakar du saf ñaari yoon, loolu mbëri làmb yi dinañ ko wax. Diw daan na ma dootu ko daanaat, yooyu dañ koy wax xeet bu mel noonu. Di nga dégg tamit ñu naan Dakar seytaane daf fay nekk. Dakar tamit jigéen ñi bu ñu añee pare li leen yàggal ci añukaay bi maccaat la, maccaat boobu Dakar mooy chef fa. Kon Dakar lu am njëriñ la. Di nga dégg tamit Góor ak jigéen di wax wàllum daqaar xeet googu daal. Alaaji Sow, yaa ngi ci Tektal TV, daqaar gi nga yor jaas yi.
Jërëjëf.
Loolu fi mën a wax.
Sëñ Cheikh, waaw, ñu ngi ci daqaar gi. Fii moom yaakaar naa ni boo xoolee di nga fekk ne laal nañ ko. Ci lu yàggul.
Laal nañ ko.
Daqaar gi nag dafa bari lu mu mën a def.
Comme lan?
Dafay def muslaay.
Muslaay.
Comme nit koo xamante ne Waaw, dafa nekk ci bërëb boo xam ne bëggul ñu buux ko mu jóge fa.
Protection, kaaraange quoi.
Day soxla daqaar bi ak buy gi. Nit koo xamante ne dafa nekk di wut liggéey mu të ko, dafay soxla garabu daqaar gi.
Garabu daqaar.
Nit koo xamante ne dafa nekk ak ay moroomam ñu koy xeex, dafay soxla garab bi di daqaar gi ak guy gi.
Ñu koy xeex.
Léegi nag nan lay def? Day boole daqaar gi nii comme ni nga gisee ñu laal ko ak niñ laalee guy gi. Léegi nag fekk du ñëw rek nga daal di gor fii gor fee boole, déedéet. Dafa am lu ñuy def ba pare doog ko dindi.
Bokk doog.
Suñ ko dindee it dafa am place boo xam ne nit ki foofu la koy sangoo. Loolu mooy tax lim ci soxla mun ko am. Garab goo xamante ne dafay atte, dafay yéegal, dafay nekk garab boo xamante ne boo ko liggéeyee ni mu war a mel sax, tey nga jox ko nit mu ne la bu weer dee dinaa la jox nangam, su egsee mun na koo taal, waaye su deful la mu waxoon dina daanu ba yëg ni amatul dara.
Dafay atte. Mën na ko. Ah, mooy ñiy wor daal, ok.
Boo gisee ñi mën a jël garab lebal ko nit toog te duñ la fayeeku, loolu moo koy indi.
Te duñ ko fayeeku.
Su fekkente ne jël nga ko nga war ko, nga war boroom, soxlawul mu lay wax dara.
Ah, yëfu pël yooyu.
Su dee daf la jox kër, daf la jox oto, daf la jox daraje, lépp di nga ko perte.
Dina ko perte.
Moo tax war ko baaxul. Léegi nag boo xoolee di nga fekk ne it su fekkente ne jigéen boo xam ne dafa bëgg am borom kër, am na fu ñu koy jaaree, day dox ci loolu.
Waaw. Mooy Effenberg gi ci dëkk bi doon mag bare të jëkkër tëlin.
Waaw, mooy ñi naan rek dañ ma dëj wala dama toog raba ma téyeeg nangam nangam. Garab gi am na fu ñu koy jaar, day jëriñ kooku.
Day jëriñ ko.
Bu fekkente ne joueur boo xamante ne tey dafa bëggoon a jóg dem ci équipe bu mag, heure bu demee ñu du dem, dafay soxla garab gi.
Waaw. Ñu naan contrat ba visite médicale baaxul ak xeet yooyu, waaw.
Waaye nag da koy soxla, waaye du jaar fi keneen ki jaaroon. Dafa am lu muy àndal loo xamante ne ci biir dëkk bi la koy wut, ñu tegtal ko ko mu sangu ci di am cuuraay bu muy àndal.
Ah, moom nu mu fi jaaree? Du am cuuraay.
Su ko defee li mu soxla woon day gaaw mu am ko. Léegi nag mun na def lu bari. Am na noo koy wutee day indi wàllu oto, am na noo koy wutee day indi wàllu suuf, am na noo koy wutee dafay indi wàllu commerce. Nit ko xam ne day jënd di jaay mun na fa jaar daal di ubbeeku.
Mais lan moo waral Alaaji Sow yow Sénégal ni ñu bëggee football, yow nga man football, sëriñ si ni ñuy waxee football, nga ne lii bu ko nit ki amee club ba mu am da ciy am jàmm, te Real Madrid gën na rëy ci wàllum football, ci wàllum club, te sénégalais buy football équipe nationale bu légal mosagul football Real. Loolu soxonu sëriñ si la wala nit ñee leen ñàkk a doyloo?
Waaw, xam nga yow mës nañuy jaar ci football man ak yow.
Waaw, dóor fay, waaw, gagné pare soo ko fay.
Bi ñuy waxtaan dama la wax ne la man mun naa football def dóor fay.
Dóor fay, ma boole la ak benn député.
Ñuy waxtaan mais nag doo fàtte.
Waaw.
Xam nga booy waxtaan ak ku dul fàtte da ngay wax loo xam.
Da ngay wax loo xam.
Parce que biñ koy wax dañ doon waxtaan di dem. Ñu toog ba benn bés rek nga woo ma téléphone ne ma am na ku lay woo, la nga ma waxoon la ñuy def.
Dañ doon waxtaan de. Député sàngam ma boole koog benn député mu am ca ndam, mu am nu mu demee.
Moom it am na nu mu demee woon. Soxlawul ñuy avancer ci kii bi, mais xam nga.
Waaw, soxlawul, waaw.
Léegi ñu liggéey ci. Bon, ci wàllu sport man nekkatul lu may wax naan mën naa ci lii wala mën naa ci lee. Waaye li ma xam mooy képp ku ma ci fay li ma jaral, ma génn la ci àll bi, wutal la ci garab yi, li nga ciy def nga am ci résultat.
Yow kon Marseille bu bëggoon a jël championnat kii France bu ñu teelee ñëw mën na nekk.
Det su fekkente ne li may wax ñoom mën nañ ko.
Li ngay wax mën nañ ko ah ci xewal waaw.
Xam nga mën nga liggéey dara, nit ki war ko def te moom ni mu koy defee mënu ko.
Ni nga ko defee day compliqué wala?
Non, du compliqué, waaye xëy na ni nga ko bëggee moom du ko mënee noonu.
Du ko mënee noonu.
Waaw, bu fekkee mën na ko noonu rek jeex na, loolu féete na boor.
Jeex na. Mais ñaanal nit kuy football ci boppam nag moom bëgg a avancer dem ci club yi mag yi, loolu mën na nekk.
Mën na nekk, mën na nekk su fekkente ne defal nañ ko li ñu koy defal rek, incha allahu taala loolu day daal di nekk.
Waaw.
Waaw.
Kon ku mel ne Ismaïla Sarr mën na dem ci ngandi club yi ba pare di dem titulaire di fa wane boppam daal ba dootul nekk di club buy wàcc D2 bu teelee ñëw.
Waaw, defaru ak kum ci mën di doon rek. Soo defee liñ lay wax, liñ la wax di nga ko gis. Boo waree liñ la wax di nga ko gis. Bon, loolu moom lu leer la. Waaw.
Kon El Hadj Malick Touré, ah nga gaaw dem ci club yi mag yi, ah dem Bayern ni fekk fa Sadio Mané, may ñëw foofu Allemagne ngeen may indil añ, kon may añ ci restaurant ba noonu. Kon kii El Hadj Sow, yow daal joueur bu tekki ba pare ak ku tekkeegul dara, pour koo ci gën a ay pour yëkkati ko?
Non, defaru rek. Xam nga defaru moom nit mën na tekki dem ba ci biir daanu. Nit mën na jóg.
Noonu dama laa bëgg a wax ne joueur bu nekk fii Sénégal tekkeegul dara Nga yëkkati ko mu dem ba ay Real, ak ku xas nekk ci ay première division nga yóbbu ko mu gën a kawe, bu ci gën a yomb ci?
Ñaar yëpp mën nañ ci dara.
Ñaar yëpp mën nga ci dara.
Waaw, mën nañu jàppale ki nga xam ne demagul fenn, won ko yoon bi muy jaar, su jàddul dina egg fi mu jëm.
Dina egg fi mu jëm.
Waaw, bu fekkente ne da nga nekk ci kaw it bañ wàcc, mën nañ la téyel ci kàttanu borom bi, waaw.
Kon daal équipe nationale kon fi amati joueur boo xam ne que ay mbokki tubaab la am, amu fi mbokk, bu la teelee gis rek yow mën nga koo li naan ngemb ko téye ci mukaay.
Incha allahu taala.
Bu dul wor.
Loolu moom loolu rek lañ ciy bañ.
Wor Incha allah.
Jeex na. Boo warul rek lépp dina sotti.
Incha allah. Joueur nag buñ ko waxee da ngay aay ba pare nag soog a ñaanlu, doo taqale ci football rek ñëw naan da ngaa bëgg a demee Real ak yooyu. Xel buñ ko wax buñ koy ndax day yanu maanaa tuuti, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Alaaji Sow, Alaaji Sow, kon léegi dóor fay dañ koy continuer waat wala?
Non, loolu jeexoon na boobu.
Jeexoon na.
Yow laa ko doon may rek.
Waaw, mën nga ko doon may rek. Léegi fay ba pare soog a dóor.
Léegi dama la doon may.
Waaw. Waaw.
Ci waxtaan.
Ci waxtaan.
Nga soññi ma ma def ko.
Waaw.
Mu leer. Boobu la jeexoon.
Boobu la jeexoon.
Léegi moom fay dem.
Waaw. Fay dem.
Amoo xaalis.
Waaw.
Toogal fee.
Yow moo ko jéggi ko. Kon kuy football équipe bu mu mën di doon, boo bëggee match sa bu la neexee ngeen wàññi par match, 3 match nga bëgg mu assuré la ko, 4 match nga bëgg mu assuré la ko, yooyu noonu lay demee. Ku soxla nii li nga defal ko ko.
Waaw, football moom liñ ciy defar.
Waaw.
Comme noonu rek. Victoire lañ gën a bëgg ak nii rek yooyu.
Tëj kaa mën nga ko?
Man du ma tëj kaa.
Doo tëj kaa?
Man dóor rek laay bëgg.
Ah, dóor rek.
Wutuma luñ la dugal ak loo dugal, waaye gañal rek. Waaw.
Ah, VAR ak yëpp sa yoon ne ko ñëw gañal rek.
Non, gañal rek, man gañal rek laa bëgg.
Gañe.
Waaw.
2 1 3 1 3 0 sa yoon.
Ma la wax sax score, gañal rek.
Gañal rek.
Waaw.
Jeex na kon.
Boo dóoree dañ naan gañe nga rek.
Gañe nga rek.
Waaw kay.
Jeex na kon. Kon jërëjëf Alaaji Sow ak Dakar bi day saf sap bu baax a baax. Thierno Moussa Sow a ngi nii. Kon Alaaji yow numéro am 77 602 01 01, 77 602 01 01, beneen bi 77 872 84 84, 77 872 84 84, 77 541 12 81, 77 541 12 81. Thierno Moussa Sow ci bayax pël bu saf sapp bi. Xam na leen def pour wan leen Tektal àdduna ñu seetaan. Ñu dem seetaani sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq mu def témoignage ci Tektal, nga xam ne émission bii du bu ndaw. Ñu dem.
Kon ku bëgg ñu wér.
Kon ku bëgg ñu wér,
Yaa ngi liggéeyal sa borom.
yaa ngi liggéeyal sa borom. Cheikh sëriñ bi nee na yàlla na la yàlla jàppale
Ba nga yegg fi nga bëgg a yegg.
ba nga yegg fi nga bëgg a yegg.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Képp ku ne sëñ Abdou Karim ñu ne dafa baax, maanaam politique bi li muy jaxasoo, dëkk bi li muy jaxasoo, loolu kenn waxul ci moom lu rafet, ndax amul noonu lu ma koy waxee, maanaam yàllaa ko def ci xolu nit ñi. Sëñ Abdou Karim moom dafa baax, dafa oyof.
Nee na yàlla na la yàlla fay.
Amiin amiin amiin.
Jërëjëf sëñ Cheikh, jërëjëf. Kàddu yi rafet na, jub na.
Waaw, mu ñaanal Tektal TV tamit suñ seenu bopp la tam gën a mu
Ah,
Tektal kay moom mu ngi dox, moom mu ngi doxal wàllam bu baax.
yaatu.
nee na Tektal mi ngi doxal wàlla bu baax.
Ñi nga xam ne waa ñi dañoo wax ne mën nañoo faj jaam ñi,
Ñi nga xam dañoo wax ne mën nañoo faj jaam ñi, yaa nga leen di laaj, ñu di la leeral
yaa ngi leen di laaj, ñu di la leeral loo xam ne bu ko nit ñi defee
loo xam ne bu ko nit ñi defee
ñu am wér.
ñu am wér.
Te yaa ngi leen di soññ bu baax.
Yaa ngi leen ci soññ bu baax.
Loolu nag Yàlla moom la ci fay.
Loolu nag yàlla moo la ci fay.
Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërëjëf Alaaji Sow, jërëjëf Seydina Ka, jërëjëf Thierno Moussa Sow, jërëjëf sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq. Yaa ngi sas wax dëgg yàlla, témoignage yi rëy na ci ñun, rëy na ci ñëpp. Di la ñaanal nga yàgg fi loolu te ànd ko wér. Sëñ Abo Mbacke yàgg fi loolu te ànd ko wér. Ak sëñ Jili moom sëñ Fallou yàgg fi loolu te ànd ko wér. Xaadim Mbacke moom sëñ Mamor Sam moom sëñ Fallou yàlla na fi yàgg te ànd ko wér. Ak suñ xarit la bu baax a baax, suñ nitu dem ñoom ak Fadal ak sëñ Galas ak ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Thierno Moussa Sow, waaw dégg nga sëñ Abdou Karim mu ñuy seetaan de, kon war nañ gën a defaraat toogaay de. Bépp sëriñ buy wax ci télé ak rajo kuy def jaar Tektal war nga xam ne am ngoo sas.
Jërëjëf Mbacke Balla, yal na yàlla guddal fan yi, yokk wér gi, yàggal la sunu kanam. Xam nga sunu mbokk yi fédération pël yi dañoo dajaloo dem seeti ko. Bi ñu ñëwee ñu ànd ak ay riitikati woykat, mu ne leen nañu bàyyi ñu woy.
Ngeen bàyyi ñooy ndeysaan
Ñu tiim ko di woy ci pël, ma dégg li ñu wax, mu daw yaram trop.
lu doon wax.
Dañ ne kii moo doon sëñ Fallu, te moom moo yaatal ni sëñ Fallu doon yaatale, te moom moo yore ngeneeli sëñ Fallu yëpp. Loolu lañ ko wax ci pël. Ba pare nag ma déggaat imaam Cheikh Abdou Rafael Mbacké mu joxe ay mbir yu bëri. Man dama koy presque mën naa la ne moom dama koy siifur lu bëri. Bon nag sëñ Abdou Karim, ñi ngi lay tàllal loxo di sàkku ci yow ñaan, Ci sa barke waajur, ci sa barke maam, nga ñaanal ñu. Ñu nit ñi ngi lay ñaanal nga wér, yàgg fi lool, ndax dañ laa soxla, réew mi la soxla. Xam naa ne ay victime ngeen. Liñ leen di wax metti na, liñ leen di def metti na. Yaag sa mag, sa xalifa ki nga xam moo fi toogal Serigne Touba. Waaye bëggoon naa xam lan la Serigne Touba def nit koo xamante ne fekk ko ci jamono ba muy dal ci kawam. Bëggoon naa xam lan la Maulana Cheikh Ibrahima Niass def nit koo xam ne fekk ko ci jamono ba muy dal ci kawam. Bëggoon naa xam lan la Seydi Alaaji Malick def nit wala sëñ Babacar koo xam ne fekkoo ko ci àdduna, nu mu la mën a defee dara ba ngay dal ci kawam. Bëggoon naa xam sama maam Cheikh Umar Foutiyou Tall lan la def nit ba nit fekk ko ci jamono di dal ci kawam. Ñii day defuñu ludul nekk fi wuutu fi rasulillahi sallallahu taala wa sallam. Ñii de nekk ñu fi ludul jéem ñoo yéegal ci gaalu ngeneel bi jëm ci rasulillahi sallallahu taala wa sallam. Ñii laajuñu kenn adiye, ku ko joxee yow la neex. Ñii xasuwuñu, xasuluwuñu, xeexuñu, xuloowuñu. Te ku leen xas jéggal nañ la, ku leen tooñ jéggal nañ la, jéggal nañ la. Te xam naa ne ñoom ci njéggal lañu féete. Yàlla na Yàlla guddal fan yi. Jërëjëf sëñ Cheikh.
Jërëjëf Thierno Moussa Sow, dégg ngeen wax ji am na solo bu baax a baax ci sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaaq. Wax dëgg Yàlla suñ jëmm yi xeebu yi fu ñu toll ñu ni seedeel lu rafet. Sas nga nu di la wax nga dolli ñu ñaan, ñun tamit ñu lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Nga yàgg fi loolu te ànd ko wér ak képp ku bëgg lu baax rek. Di wax tamit ci internet ak comme ci man di doon, fu ngeen gis koy def wax lu bon, bu leen ko seetaan. Boo ko seetaanee yaa ngi koy dooleel. Bu ko aimé, bu ko partagé, bu ko envoyé kenn. Bàyyi leen ñu wéet. Man loolu laa gëm. Lu rafet dañ koy fésal, lu ñaaw dañ koy nëbbu te sori ko. Kon Yàlla nu Yàlla xiir ci lu baax a baax a baax a baax. Thierno Moussa Sow, léegi gis nga li nga wax ci sëriñ si, kon ñaanal leen rek Yàlla aar leen, sàmm leen, ñu yàgg fi te wér ba lu baax leen bëgg a defar mu gën a yomb. Thierno Moussa Sow, wàllum tux, kuy tux cigarette te bëgg ko bàyyi nga ne ñaata ba dox biri?
Jërëjëf Cheikh.
Waaw.
Damaa mel ne yaag Alaaji da ngeen maa xoj.
Waaw.
Comme ku woor ba ngoon tiim am njar ngeen tere ko koo laal. Xam nga garab bi bu nekkee sama gannaaw, balaa maa dem tux naan foog ma dellu ci. Ndax dama ànd ak samay élèves yoo xam ne léegi ay maître lañ.
Waaw. Waaw.
Kenn ku ne am buntu boo yem. Xam naa ne sama jëmm bii ñuy gis moo tax mënuñu développer.
Kon ñu développé ci garab gi tuuti.
Daje jërëjëf.
Waaw.
Cheikh, gis nga fii
Waaw. Waaw.
ku wut liggéey mu të ci garab bii nga koy amee ci kàttanu Yàlla sunu borom.
Waaw.
Cheikh, garab yi mooy garab yi gën a neex.
Waaw. Daqaar.
Dafa ànd ak buy.
Buy.
Boo ci teg ci nit mu ñam.
Daqaar bu ànd ak buy.
Daqaar ak buy moo fi nekk.
Daqaar ak buy.
Ɓokki waa bi jàmm. Garab bi pël moo ko moom.
Pël moo ko moom.
Aha. Garab goo fekk ci loxoom te du pël, felal loxo bi te jàll, amul garab. Kii ko lekki pullo, pullo jeyi ki. Kii fulɓe jeeyiɗe ɗe leɗɗe kala tawɗaɗe ko fulɓe jeeyiɗe heɓe pewntaɓe, heɓe gandata ɗe, heɓe gandi no ɗe mbiyete. Kala ɗo fulɓe goni noon, onon jeeyi leɗɗe, onon gandi ɗe. Kala mi salmini ɗum inde mum e yettode mum. Komin ko kalata noon, min kalata secret leɗɗe, duñu wax secret garab yi. Dañ ciy ñëw, mais benn secret boo xamante ni dañ koy wax nit mun ci jaar piraté amut. Bu ngeen gisee yëpp dañ ko côté.
Ay code.
Ñun xam nañu li ñuy def mooy lan. Cheikh, garab bii nit ku nar a dugg ci jafe-jafe du ko sangoo.
Waaw. Du ko sangoo.
Déedéet. Wallahi wal kitaab, boo demee sëriñ bi du ngeen juboo, wala nga bañ fa dem, wala sëriñ bi du ko am. Nit ku nar a dugg ci biime, maanaam yàqule, mbiram yàqu du am garab bii.
Du am garab bi.
Garab bi Cheikh, kuy taxañ munu ko am, maanaam gër rek dem yóbbu, déedéet. Gis nga fi ñu toog nii, guy gi, ndox mi ngay gis nii, mun nga dox ba fële, seen nga kàdd gi, reen baa ngi côté boobu, guy gi.
Waaw. Waaw. Laa ilaaha illa.
Bu leen neexee ñu dem bàgg foofu, reen baa ngi foofu.
Ren bi foofu lay teere ji.
Fa lay teere ji. Kii xamoo fu reen bi teer, Yàlla moo ko def. Ñaar yi nag boo ko jëmbee sef ci laax sax mu neex.
Waaw, ñaar yi day faj tooy sax defe naa bu ci kel bokkee.
Foo dem di nga fekk ñu koy jaay di ko jëriñoo, waaye bayram ci njëriñ ak ci kattanal bu li koy weexal yëpp jotee, boo ko laalee nit kuy toog di doxeek tànk bu ko sangoo tuuti nga gis mu yorob oto.
Waaw.
Garab yi barke Alxuraan di caaxaan.
Mu yor oto. Ah ba balaa kaan ak oto ay ñoom ran sax yooyu quoi, yu ay bugate yooyu.
Wa xam nga oto lañ mën a wax. Ku doon dox moom boo ko ci jox rek R4 sax mu dem.
Oto la
Waaye li ma lay wax mooy, xam nga nit mun na yore njëgu oto bi jar 60 millions, dawal bu 3 millions.
dem jëndi R4 R4 xam naa léegi ak vision la.
Kooku ci xol la ak vision la. Ok Cheikh, garab bi day dindi tëju, maanaam nit ko xam dafa umu, nit koo xamante ne dafa désespéré, mënul def dara.
Waaw. Ku umu.
Garab bi daf koy dindi. Bon ci loolu rek lañ leen di ñamal, li ci des ñu denc ko.
Ndej
Dafa laaj liggéeyukaay ak wutukaay. Fii nga toog ci moom xetam rek mooy dox, moom rek moo lay xeeñ fi ne nii.
ak wutukaay. Xetam rek mooy dox.
Li bàyyi ko ci ah ñun de loolu lañ jàpp.
Mais xet gi dana jëriñ dara quoi.
Xam nga nit lu mu bëgg du ko sikkal.
Du ko sikkal.
Man loo ma wax ci garab rek ma ne la loolu la, lu neex, parce que moom laa xam. Bu la neexee ñu topp reen bi, bu la neexee ñu anti dem ci pajum olof nag.
Waaw. Ñu topp reen bi di waxaale rek kon.
Jërëjëf.
Kon reen bi lay toppaale Thierno Moussa Sow. Mais léegi Thierno Moussa Sow, léegi nga ne tux moom koo bëgg a bàyyi?
Képp ku bëgg a bàyyi tux cigarette wala sàngara wala yamba, woo ñu ci numéro yi, ñu def ni ñu daan def te ñëpp xam nañ ne dañ ko mën te dañoo leer.
Waaw. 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 Danoo leer.
Dañ lay bàyyiloo tux, bàyyiloo la gens, bàyyiloo la sàngara, bàyyiloo la cigarette ci loo xamee amul dem ba suba.
Ak lu la ko mën a defloo.
Incha allahu taala. Cheikh, ñun bu dee dañ laa liggéey ñu dindi ko, bu dee rab la ñu dindi ko, bu dee jinne la dofloo ñu dindi ko, parce que li ñuy def dañ ko maîtriser. Cheikh, ma wax la leen, léegi ñu àgg 10 at ak nangam ak yooyu ñuy taxaw taxawaay yi.
Waaw. Wax dëgg Yàlla ñu taxaw te mi ngi nii ci jàmm ba léegi.
Te Cheikh, boobu ba léegi xam nga ne boolu ñu ci ay monter ay boromi tur pour ñu jëmmal ñu.
Jàmm. Déedéet. Bu dëkk ko fii de.
Gisoo benn borom tur bu ñu jël di ko indi pour mu defal ñu lii, wala muy wala ñuy jël ay nit di leen indi ñuy see rek di wax loo xamante ne di wala amul loolu.
Déedéet, ay noonu yow sa liggéey. Ay genre scénario quoi, nekkul ci yow ñàkk fayda yooyu.
Ñun àll bi leneen gisoo benn scénario bu ñuy monter.
Yàlla.
Soxla wuñ sax di tudd ñi ñuy liggéeyandoo, te fii li ñuy fi ñu teg loxo mu dox bari na de ci réew mi Sénégal, fi ma ci teg loxo mu dox bari na de.
Wallaay barke Rasul pol bu saf saf. Njiit yu bari xam nañ la.
Billaahi.
Kon Thierno Moussa Sow, Tektal TV, télé tollu ko fi.
Cheikh, reen bi ni lay génn.
Oui. Kon gis ngeen ko, réalisateur baa ngi dem.
Gis nga ko bii ci kaw bu mag lay tege, moom moo nekk nii, mi ngi nekk nii, gis nga ko ci bu mag la tege, gis nga ko da ciy génn.
Waaw. Ren moo nekk nii. Yoon wi lay jar. Waaw. Ren baa ngi nii.
Léegi nag nañ dem, seen nga ko di law di jàll, seen nga ko ci kaw jànje bi la topp, seen nga ko moo nga ci sidéem ba, gis nga ko.
Gis ngeen ren baa ngi nole. Gis nga ko waaw. Waaw. Maa ngi gis waaw.
Léegi nag bu naree law fii ndox mi moo koy dagg.
Ndox mi
Waaw, léegi nag day continuer.
day yëg. Lu tax nangul wàcc ci suuf, day yëg ci kaw rek.
Waaw, xam nga fii bii wàcc na, mais buñ ko daggee rek ci bu mag bi lay dellu.
Waaw. Waaw.
Fi ne boo mag bon da ngay fekk bu mag bi nekk bu rëy a rëy.
Ci bu mag bi lay doon.
Léegi nag xaw ma li bu dee pël yi la dañuy wax ne day naani, noonu lañ koy wax.
Day naani.
Bu duggee ci suuf nag boo ko doon rewtu nga bàyyi ko. Gis nga ko nii. Léegi nag day am reenam yu ndaw, moo tax garab bi bayram yemut ak benn bayra, garab bi nomination yemut ak benn nomination,
Bayraam yëmut ak benn. Kon daal bii mën naa jox ay poste FIFA ak yooyu yëpp.
garab bi wëttoom yemut ak benn wëtt.
Waaw.
Garab bi ku koy sangu du jommi, du lekk-lekk bu bon, seytaane du ko jàpp, liggéeyam du yàqu.
Ah.
Ga Cheikh, gis nga ko nii, reen baa ngi noonu.
Liggéeyam du yàqu. Ah, garab bi ko
Léegi dellu ci garab gi nga xool fa mu nekk.
ñu dellu ci garab bi xool ko.
Aha, gis nga ko de, garab bi xool nga distance bi.
Gis nañ distance bi waaw.
Bon Cheikh, képp koo xamante ne da nga am tànk yu ruux, sa wóom yi di metti, wala ngay jigéen boo xam booy gis pot daf lay sonal, wala nga amee hémorroïde, wala sa tànk yi di xesen, sa yaram bi di xesen, sa bët yi di lëndëm, sa foo mënti toll ngay yëg sa yaram bi di tàng di diis, mooy li ñuy wax ndoxum siti, woo ñu ci numéro bi.
Waaw. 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 Ndoxum si. Hémorroïde,
Hémorroïde, woo ñu ci numéro bi, muy bi génn muy beneen.
colopathie,
Colopathie mënuñu ko faj.
hépatite B.
Xam nga yooyu tur yooyu ni ñu koy déggee ci nasaraan sax duñ ko mën a tekki ci pël, duñ ko xam. Léegi loo xamul nag doo ko mën a faj. Bu dee estomac la, boo ñëwee ñu jox la garabu estomac.
Bopp buy metti,
Bopp buy métti dafa bëri ay façon.
biir buy metti.
Biir buy métti bu fekkente ne loo lekk la, li nga xam ne lekk bu bon la, boo ñëwee ñu jox la loo xam boo koy jël léegi di wëccu mu dañ incha allah taala.
Ku lekk toog waaw ci wàccu mu dee
Loolu la pël di wax tuut nu di.
tuut noti.
Aha, leer na.
Leer na kon.
Ok Cheikh,
Kon daal ñoom yàmba ak tox ak gens ak yëpp moom na nga waaw.
kuy tox, koo xamante ne dañ la liggéey ba nga génn sa famille mënoo delsi, koo xamante ne dañuy yàq sa liggéey, koo xam ne sa loxo bi dafa bënn loo yaakaar mu tas, koo xamante ne da ngay nekk nit ko foo toll yaa ngi amee tànk yuy ruux, sa am ndigg buy metti, nga dem ba yàgg doo mën a sëy ci wàllu néew doole ci kattan, ñëwal ñu jox la garab.
Waaw. Waaw.
Garab yi ñu lay jox nag fii ci réew mi lañ koy wutee, jënduñu.
Raxoo ci garab bi tubaab daal.
Non non, man du ma laal garabu tubaab bu dul boo xam ne dama dem si docteur mu bindal ma ko man.
Pour yow
Man ma soxla garabu tubaab, mais du ma jëndal kenn garabu tubaab di ko ko jaayal, parce que loolu maîtriser wu ma ko.
di ko jaayat.
Le reste Cheikh, man garab laay def, xam-xam laay def, seet laay def.
Waaw. Waaw.
Xale yi ma jàngal, koo ci woo mu seetal la, koo ci wutloo garab léegi mu wutloo, foo jaar rek gis nga fi sunu loxo te du tey lañ fi ñëw.
Jeex na. Ku nekk bitim réew bëgg kayit nag.
Jërëjëf Cheikh, kooku nañu woo ci numéro bii ñu waxtaan ak moom, déggoog moom, bu incha allah bu ñu d'accord Yàlla def ci jàmm.
Waaw. Waaw. Jeex na. Waxtu benn dab loo jàpp ne bëggoon nga ñu dugg ci dugg ñu ak koy sant ak gërëm.
Sant ak gërëm mooy population Sénégal, surtout baax bi ma dëkk. Sant ak gërëm mooy kilifa diine yi. Di lancer appel jeunesse bi.
Bul fàtte sëñ Modou Kara tamit.
Serigne Modou Kara moom sama xarit la, sama mag la, sama sëriñ la.
Macha Allah.
Man sëñ Modou Kara moo yónnee nañ ma wër ba ñu gis mu takk ma xarit.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Ma ñëw mu teral ma. Muy partager ak man lu bëri. Amalu ma heure muy koo xamante ne Serigne Touba kese laa gis ci moom.
Macha Allah.
Woyofam yéeme na, xam-xamam yéeme na, baaxam yéeme na. Te wax fa dëgg Yàlla nag, loolu mooy dëgg.
Macha Allah.
Kuy ragal Yàlla, ku mën Alxuraan, ku am xam-xam, sëñ Modou Kara.
Jeex
Wax fa dëgg Yàlla. Ñun nag, ñun moom sangu ji wuñu fenn, diwu ji wuñu fenn, naane wuñu fenn.
na.
Dégg nga? Lépp lu ñuy seere dañuy seere rek, waaye lépp loo xam ne day dem ci ñun, man maa ko yoreel sama bopp ci kàttanu Yàlla suñu borom.
Macha Allah.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Surtout maa ngi ñëw Mauritanie, damay am yoonu Gàmbi rek ci semaine bii nii. Bu ma jógee Gàmbi maa ngi Mauritanie ci kàttanu Yàlla sunu borom. Cheikh, jërëjëf, maa ngi lay ñaanal.
WhatsApp bi gars yi dina la jot bu baax.
WhatsApp bi, heure message bu ñu fi indi ñu lire ko, tontu ko.
Tontu.
Dafa toll ne nag, xam nga heure bi ñu fi nekk yëpp mënoo ko wax téléphone. Am na ñuy wuyu téléphone. Heure bu ngay nekk ci àll bi di wut garab, doo wax téléphone. Mais ñun dañoo disponible. Amuñu kenn ku ñuy boo ñu soxlaa gis, heure boo ñu soxlaa gis nga gis ñu ci kattanu Yàlla. Équipe bi ba lii ñuy wax nii, jibi moo ngay liggéey ci incha allah.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf Thierno Moussa Sow, jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax a baax ci waxtaan bi. Vraiment waxtaan bi am na solo, dugg nañ ci yëpp, comme ku xam ne que bëgg nga jëkkër, ku bëgg doom, ku bëgg réussir ci njàng, xeetu bac ak BFEM ak concours magistrat, concours général, lu mu mën doon, homme de tenue, xeet yooyu yëpp daal, ak dalu réew mi, ku bëgg a fay coow yëpp, mu ne boo ñëwee di nga ci def lu kawe njort bu baax a baax a baax. Bi ñu tudd sëñ Abdou Karim Mbacke, maa ngi bëgg a tudd sëñ Galas Jatara, di ko nuyu, di léppam tamit, di ko ñaanal bu baax a baax, di ñaanal jaaji taal fa mu nekk, Yàlla xaare ko àjjana, di ñaajëfal ñoom banaana ak waa kër sëñ Abdou Karim Mbacke yëpp, ñu baax ñi, ñoom rijaal ak ñëpp daal, gërëm nañ leen bu baax a baax a baax a baax. Yoon bu mujj ci biir émission bi, balaa boobu gërëm nañ tamit suñuy nit fële ca Europe, Ousseynou Ly Allemagne, Ousseynou Ly Allemagne, Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne, Abdou Khadre Wade Gandol fële ca Barcelone, nekk fële ca Espagne. Ak Baye Mass, dama ko doon roube rek noonu, mais jeex na, xewal dikk loraa nga dakk, dañ ko doon wax mu bàyyi wax ji quoi, da doon déranger, ñu far comprendre fa ñuy waxee bu baax a baax a baax. Gërëm nañ tamit Sayer Fall, Arman Fall ca Italie, ak tamit ñoom Émile Ndione, moom mu ngi ca Toulouse, ak ñëpp daal ñi nga xam dañuy bëggee Tektal TV bu baax a baax a baax a baax, bàyyiwuñ ko jenn ba jabaate, ñëpp gërëm nañ leen. Équipe yoon bu mujj ci biir émission bi, numéro sëñ kii Thierno Moussa Sow bu Bayax, 77 841 12 81, 77 77 541 12 81, 541 12 81, beneen bi 77 872 84 84, 77 872 84 84, beneen bi 77 602 01 01, 77 602 01 01. Thierno Moussa Sow bu Bayax. Léeg-léeg tamit bu dee mën ngaa bañ ñëw Bayax, am na fu mu mën a nekk ci géej waay ah.
Jërëjëf. Mën nañu fekk Alaaji Géejuwaay.
Waaw.
Xam naa ne émission bi jeex na, waaye Alaaji mi ngi doon signaler garab bu mu la bëggoon a won ci àll bi, ci fa ñu gaare.
Waaw.
Su ci xëjee ñu jaar fa rek mu wanaale la ko.
Fan yu gaare
Jërëjëf, jërëjëf.
jeex na kon, incha Allah.
Acca ñu dem.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV. Alaaji Sow, Alaaji, fii bi garab bi am na bon indi bi, luy njëriñ nga ne?
Ah, est-ce que kilifa yi jox na ma ndigal pour ma wax ci?
Jox na leen ndigal, waaw.
Ah, aywa, bismillah.
Waaw.
Garab bii nga gis nii Seex, xob bi gis nga ko ni mu oyofee.
Waaw. Xob bi, waaw.
Gis nga li ko wër lépp ci suuf, ay xobam la yoo xamante ne dañoo daanu te benn du dem.
Waaw. Danoo daan, benn du dem. Ah, naaw ñu de doon taxaw res.
Garab gi nag liñ ciy liggéey mooy nit koo xamante ne da nga am ay njaboot nga bañ ñu tasaaroo, nga bañ ñu dem ba mu yàq yàgg ay nit ñëw déddale leen, tas leen.
Waaw. Bañ ñu tasaaroo.
Garab bi dañ ko ciy liggéey.
Xob bi ma joxoon daan na de wala du garaaw rëcc na.
Dañ waaw, amu ci solo. Dañ ciy liggéey loolu. Garab bi dañ ciy liggéey nit koo xamante ne da nga nekk ci dara te muy yàqu.
Te mu yàqu.
Mooy ñi nga xam dañ lay wax ne la lépp lu ma am rek loolu day yàqu, du ma xam sama am am fan la jaar.
Du daje wala mu yàqu.
Ci garab bi lañ koy liggéey.
Mooy borom place yi lakk, oto yi lakk, conteneur yi takk.
Voilà, dafa am luñ ciy defar loo xamante ne suñ ko defaree rek bu ko nit ki di jël lépp lu mu am da koy téye.
Waaw. Da koy téye.
Bu fekkente ne sax dëgërul trop, am na nu muy demee mu commencé di nay, parce que day dajale alal, day tax sa alal kenn du ko mën a tas, kenn du ko mën a yàq.
Dina
Dafay tax garab bi day tax nit ki lépp lu mu am rek day toog ci loxoom. Xob yi ni nga gis ni toogee nii noonu lay toogee.
Day toog ci loxo.
Léegi nag suñ demee ci reen bi, reen bi am na lu ñu fay defar loo xamante ne day tax nit bu dee sëy ci benn kër sax, tey nit doon ko liggéey pour génne ko, kii liggéey mooy génn.
Waaw. Waaw.
Kii liggéey mooy génn.
Waaw, bu fekkente ne tey da nga nekk si benn kër di wujjee te bugguloo ñu génne la fa, garab bi la ñuy soxla.
Léegi bu dee ka koy liggéey nag dëkkul ca kër ga, léeg-léeg comme yaayu ndaw sax di ko liggéey.
Non, maanaam boo gisee ñu dañu tënk foofu, mais képp ku lay liggéey rek liggéey bi day delluwaat ci moom.
Day delluwaat ci moom, xam naa
ñu naan la ci kër yi am na jigéen boo xam ne ku ko fekk ci kër gi rek mu génne la.
Mu génn.
Da ngay yaakaar ne moom mooy dem di liggéey pour génne la, déedéet. Day xam ne bés boo xëyee ci turam rek di nga génn. Léegi su ko defee ku ñëw ay mbokkam ne ko gaawal préparer sa bopp, bés boo jëlee turam rek boo ko laalee yow nga commencé say.
Commencé say.
Foog nga def lu lay génnee. Garab bi loolu lay jëriñ.
Garab bi
Dafay dëgëral ay diggante, dafay téye alal, dafay indi nit ñoo xamante ne dañu nekk seen diggante gën a dëgër. Loolu dañ koy liggéey ci garab gi. Di ci liggéey wàllu nopp.
Wàllu nopp.
Garab gi bon dañ lay woon rek ci tënk, bari na ay buntu yoo xam ne.
Nu mu tudd ci pël?
Ci biir. Waa ci pël nag damay bañ gars yi di ñu ci kii bi.
Pirate kat yi am
Am na ñoo xam ne soo ko waxee tey rek xob bi la ñuy repéré wu dem wuti ko.
Dem wuti.
Moo tax dañuy tënk tur bi moom ñu bàyyi ko ci biir.
Kon bàyyi leen muy noonu. Yéen a ngi topp leen seetaan Tektal TV rek.
Aywa. Soo amee leneen looy laaj ci moom.
Jeex na.
Continuer.
Ah, garab bi reen bi lu muy jariñ moom?
Ren bi laa la wax ne day defar nopp, day jubarle, dafay def nit koo xamante ne da nga nekk ci benn mbir te bugguloo nit di la liggéey pour génne la fa, garab bi da nga koy soxla. Loolu dafay
Léegi xob yi li tax du naaw, ku ko jëloon jëri ko day naaw jóg fi wala?
Waaw, mais xam nga secret bi mooy ngelaw mu ngi am. Xobu guy yi dem nañu, xobu yeneen garab yi daanoon yëpp dem nañu. Lan moo ko fi téye?
Li ko fi téye.
Li ko fi téye nag moo tax mooy secret bi ci nekk. Xobu garab yi bu daanu rek day dem. Mais bii moo fi gën a tuuti te xobam yëpp ngi toog ci suuf.
Macha Allah.
Bon, képp ku ko soxla rek mën nga ñu topp ci numéro yooyu.
Numéro yi rek 602 01 01.
Di nga si jot.
Di nga ci jot.
Baax na, jërëjëf.
Incha Allah, jërëjëf. Tektal TV télé tollu ko fi. Jërëjëf, xewal dikk loraange dakk. Gërëm nañ équipe technique bi ñu àndal, Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci, Baye Massamba Diop bu Derkele nekk ci, Petit Sow bu Rahma nouveau marié dugg na ci beneen cour bi, cour des grands la nekk léegi. Baye Massamba Diop moo nekk D2, Samba Amar nekk D2, mais borom bitim réew la, borom Espagne mook Fadel dañuy takk fi di rek góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Gërëm nañ tamit Soxna May Diop ci réalisation bi ak tamit waa Enampor, Adja Aïda bu Enampor ak Soxna ak ñoom ñëpp gërëm nañ leen bu baax a baax, ak Biram Ndiaye ak Kylian Mbappé ñi war a takk jabar ak Modou Diallo, ñëpp ñu dem takki. Xewal dikk loraange dakk, Tektal TV télé tollu ko fi. Jaajëf.